Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Amaan mbégte, contentement, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bi daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fi si école de lutte Balla Gaye, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Lamine Faye, le coach. Gannaaw nag gis nañ fan yi li nga xamante ne moom mooy actualité bi, lamb instant bi ci fu mu nekk ak mbër yi nga xamante ne ñoom lay préparé. Dama koy bàyyi ma nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Lamine, maa ngi lay nuyu.
Fatma Dia, maa ngi lay fay, di nuyu monde entier, di nuyu Sénégal, di nuyu Kewel Info gi, di nuyu seen kilifa kër gi tamit, di ko siyaar, di ko màggal si turam bu sell bu màgg bi, di siyaare monde entier, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di nuyu waa Géejawaay, rawatina waa école de lutte Balla Gaye gii nga ma fekk fii si entraînement yi, waaw.
Lamine, ngay préparé, mën nañu wax ne école de lutte Balla Gaye ba tey am na ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk di préparé combat. Ku ci mel ni Youssou Ndour day ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla, mais Youssou Ndour combat am ak Mor Kankang.
Waa, ñu ngi ci. Wax dëgg Yàlla, bi ñu waree ba léegi combat yi bari woon na. Soo xoolee, amoon nañ fi ñett combat yoo xam ne ni bëri nañ ko, suñu borom defaat nañ si ndam ba dimanche bi passé moo ci mujj. Si combat booy Bougane Gueye Dany, maa ngi koy féliciter au passage. Waaye Youssou Ndour moom Kankang moom ñu ngi ci liggéey bi rek, ndax moom boobu ba léegi mu ngi ci, mais teewul fi mu ne nii combat moo ci des, si lañ concentré wu fi mu ne nii.
Ñu gis Lamine du bëgg sax Youssou Ndour communiquer ci ki nga xamante ne moom mooy combat ak Mor Kankang. Lan moo xew? Da nga bëgg, da nga jàpp ne jëf la war a def, wala booy bi ñoom ñaar du ñoom ñaar?
Waaw, xam nga, fekk naa la nga koy jël, man ko yow lan ngay wax, amoo looy wax. Làmb ji amoo loo ciy commentaire wala loo ci wax, jëf rek moo la war. Te man loolu laa gëm. Day am combat yoo xam ne, Fatma Dia, wax ju bare, communication ju bare du ci am njariñ, jëf rek moo ci am solo. Te moom ci loolu mu nekk, muy lëlu bii ma ko sant, liggéey, entraînement, lekk, tëdd, noppalu, loolu rek la war a def, mais pas ñu koy dékk ay micro muy wax wala nangam ak sangam.
Ok, ku ci mel ni Fils de Balla am na combat moom ak Doomu Dango. Combat bi le 4 juin la woon, dañ ko yóbbu août. Ñu ngi ci dégg ay rumeur que sax ak Fils de Balla mi ngi naan combat bi du ko bëre parce que waxuñu ko woon loolu ci contrat. Yéen lan ngeen préparé? Mois de juin ngeen préparé wala août?
Fils de Balla le 4 lay bëre, le 4 juin incha Allah rabbi lay bëre, ndax contrat am ci loolu la nekk. Ndax CNG dañ ne la sax, dañ ne la veille combat, su sa yaay gaañoo wala sa papa wala yooyu, mën na annuler combat wala blessure am. Fils de Balla mu ngi ci jàmm ak salaam, doomu dàngu mu ngi ci jàmm ak jàmm. Pape Thialis, dégg naa ñu ne tantaam la wax ni moo feebar. Ci loolu moo tax mu bëgg a aj combat yaayam, waa si moo feebar. Ci loolu rek nga bëgg a aj combat boo xam ne desoon na lu mu bon bon un mois nangam. Na ko yeggale, ndax booy dañ leen a jox combat bi 7 mois, mënuñu koy préparer ba mu des ay 20 jours, nga bëgg leen wax loolu, ñu bëgg a bëggaat see yokkaat 3 mois, loolu at lay doon. Te loolu day métti, te nit ku nekk nit la. Te ñëpp xam nañ préparation combat ak Fils de Balla li mu tàmbale woon, li mu doon daj yëpp dafa metti. Mais soo tëbee tëb si yooyu noonu, ay yaay ju feebar, dëgg la gaa, Yàlla na ko Yàlla yëkkateeg jàmm ak salaam, ndax yaay moom da di leen dafa foor, mais tamit dafa metti quoi, dafa metti quoi. Te CNG nag dégg nga li ñu wax, te ñun CNG la ñuy déglu.
Kon daal mën nañoo jàpp ni le 4 boobu bu weesoo le 4.
Le 4 daal incha Allahu rabbi, Fils de Balla léegi nga gis ko mu ngi contact, mu ngi waaj combat am. Le 4 incha Allahu rabbi daal di gëm naan dina bëri su fekkee trouvé guñ solution si diggante bi.
Gannaaw loolu gis nañ fi ñoo xamante ni tamit ay révélation la, ku ci mel ni Modou Anta sans frontière, suñu mbër mi di ko nuyu au passage, ak ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Daouda Fall, Gàkku de bëri na fi tamit noonu. Lan mooy seen secret?
Liggéey rek, comme nii nga leen fekkee nii, amuñu combat ñoom ñëpp, Thiat Daouda Fall ak Modou Anta, Gàkku de, ñoom ñëpp, Samba Lawbe am na combat. Waaw, ñoom ñëpp, mais teew liggéey rek, liggéey bi rek moo ëpp solo. Muy combat mbër mu ndaw moom du préparé, day pare. Te man loolu laa leen gëmloo, te nekkatuñ ay mbër yu ndaw. Ndax ñu ngi dégg ñu ngi mos million. Te million moom soo ko tàmbalee mos rek nekkatoo xale quoi. Kon war ngaa xam ne am na leen lu si teg, ndax million moom million la, milliard milliard la. Ñu ngi ci loowu millions yi, nañ gën a fas jom rek, gën a gëm rek, gën a góorgóorlu rek, Yàlla baax na.
Beneen bi mooy tamit mooy ki nga xamante ne moom mooy seen leader, muy Balla Gaye numéro 2. Dégg nga Makan Mbengue lu mu wax, mu ne combat bi le 30 juillet la moom le 31 juillet. Ñu bari ñu ngi naan Balla Gaye est-ce que combat bi dina ko bëree, ñi naan état physique am, dégg nga li nga xamante ni moom la gars yi di wax. Mais en tant que coach, est-ce que Lamine, Balla Gaye mi ngi entraîné di préparer le 30 juillet?
Samay waxi démb mooy samay waxi tey, ndax Balla Gaye wax na leen ko, neewoon na leen lu Aziz Ndiaye waxul, Baye Ndiaye waxu ko, wax ja solul tubéy. Man li ma concerné ba concerné, xëy na moom mu ngi entraîné te mais Wóoruma tamit ba léegi, mais l'essentiel li ma wóor ba róor mooy wóoruma ni dina bëre. Xaw ma ni ba xam combat mook Eumeu Sène taxaw na, parce que waxu si waxu seeg man.
Ok, ñëwagul tamit ci école bi?
Non, dina ñëw moom ci école bi moom, ndax ñoom ñii ñëpp, ñoom Youssou Ndour ak ñoom Fils de Balla, seen combat yëpp ay ñoom ñëpp dina ñëw moom. Ñëw moom dina ko def, ndax fi mu ne nii ñëpp xam nañ daa nekk ci dëj. Papa Aziz Ndiaye, Baye Ale, maa ngi koy masaw di ko njaale bépp famille Ale Ale yi. Maa ngi leen di jaale ñëpp ñi sant Ndiaye, maa ngi leen di sant jaale seen papa, di ko ñaanal fa mu tëdd, yàlla na ko gënal fii mu jóge. Suufu Tiwaawan yàlla na oyof ci kaw, yàlla na ko Sëriñ Babacar ak Alaaji Malick mi nga xam ne ni ñoom la bëggoon, yàlla na ko yàlla wanaleeg ñoom. Maa ngi masawu Aziz bu baax a baax a baax, war ne metti na torop. Maa ngi koy masawu bu baax a baax, rawatina Baye mi nga xam ne nekku fi. Ñëpp xam ni mu meloon si papaam, mu dem si yónnent magam ba liy xew-xew ci ginnaawam, loolu metti na torop, mais maa ngi koy masawu, xëy na yàlla noonu la ko bëggee. Kor Ndiak, Babacar Ndiak, maa ngi koy masawu bu baax a baax a baax a baax, moom it nit ku baax la, nit ku ëmb la, nit ku borom jàmm la. Famille Ala Ndiaye Ndiaye yëpp, Juma Ndiaye, ñoom ñëpp su ma limee rek damay Ñëpp, Xalil booy Xalil Sóora, ñoom ñëpp maa Badu, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaale seen papa ji, te leen xamal ni mett na torop, mais tamit ñun moom ay jaam lañ rek, te ku sa heure jot nga dem.
Man moom lay jaale.
Maa ngi ñaanal Baye Ale, yàlla na ko yàlla fay jëfam yu baax yi mu defoon si àdduna, yàlla na ko sunu borom fay sa yowmal xiyaam.
Gannaaw loolu tamit, fan yi gis nga ki nga xamante ne moom mooy Franc, gannaaw ba mu bëree combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Forza, ñu gis ne ñoom dañ ne Sa Thiès lañu bëgg. Franc, Sa Thiès, nan nga gisee combat boobu?
Bëréew ñoo Franc, du combat. Sa Thiès dafa rampe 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 ba sonn. Pour lan Sa Thiès di wëlbatiku di bëre ak ay Franc? Sa Thiès ñaata champion la fi bëreel? Dina bu ñëwee bëre ki tee Franc di ko daan, di ko daan si tournoi yi, daan ko guddi, daan ko bëccëg, moom la Sa Thiès daan bërki dem moo Ndiaye. Lan lay doyee Franc? Ah, Sa Thiès loolu duma ci commentaire de. Sa Thiès, Tapha Tine ak mbëri mag yi, Sa Thiès foofu la toll, mais pour lan muy wël? Yow ànd nga Sa Thiès di delluwaat ginnaaw di bëre ak ay Franc?
Ah, mais lamb tollatul foofu.
Non, Sa Thiès dafa def ay examen, def examen, def examen ba toll fii. Franc na dem bërewaat ak ay moroomam, dese na na xaar Fils de Balla su bëreeg doomu dango ba pare, mook Fils de Balla combat la.
Kon da nga jàpp ne Franc ak Sa Thiès dafa teel?
Non, te Sa Thiès moo ko doyewul dara. Sa Thiès dinañ la wax waxi Tapha Tine ak ay Bombardier, ngay wëlbatiku di jël Franc. Combat mook Tapha Tine, Tapha Tine ñu Sa Thiès mbëri mag ku ko si jëlu da nga koo ragal, nga may waxi ay Franc. Franc na dem bëre jeeg mbëri.
Ay mu ne ku jëlul avance am moom.
Waaye na xaar Fils de Balla ak doomu dango, ku si daan mu jël la. Ah, ñoom ñaar ñooñu ay morom lañ, mais Sa Thiès du tourné waat. Man boog Sa kenn yebu ma sax di ma waxi ay Sa Thiès Franc, man su boobaa du ma dem làmb ja.
Ngeen lan?
Sa Thiès Franc su taxawoon fii laa ko waxee, du ma dem làmb ja.
Lan moo tax?
Dadul combat ba ma fay dem.
Ah, la fayoon ay millions.
Nañ ko fay milliard, mais bu mu dem, man du ma dem làmb ja laax loo boobaa ñu dem bëre ji ko, mais du ma dem. Sa Thiès Franc mooy lan? Sa Thiès dina wane preuve am boobu ba léegi di bëre, nekk ci parcours, ngeen koy wëlbatikoo di ko jox ay Franc, te ki daan Franc ñaata yoon si seen lutte simple bi la téye daan ko, ngeen taxaw di ko wax kii. Xoolal fi ne maa ngi waxee dën te bëgg ma wax dee leen ma wax lu raisonnable. Waaye ah, Sa Thiès dafa sonn ci làmb nag, te xale la, dafa war a dem ni ay moromam. Fi ñoom Ama Baldé toll, ay Boy Niang, Sa Thiès fa la toll nii, ngeen bëgg ko delluwaat loo ginnaaw.
Kon loolu dellu ginnaaw la jël.
Dellu ginnaaw la kay ci moom. Franc nee naa la su fekkee daa bëgg a bëre, Sa Thiès am na mentor, am na ku topp si kanam, ku nekk si kanamam fi mu ne muy Fils de Balla. Su bis bu ñu yàlla mayee ndam si diggante mook doomu dàngu, làmb déwén la. Su boobaa Fils de Balla Franc combat la. Fils de Balla kenn da ko mën a bañati si làmb, kenn mënatu ko bañ de.
Kon daal yow loolu nga gis instant bi du léegi daal Sa Thiès
Da dul gaaw a doon léegi, ndax suñ bëree moom Fils de Balla, Fils de Balla daan ko.
Ayca, gannaaw ba mu jógee foofu, fi may jeexalee mooy gis nga fan yi li nga xamante ne moom mooy actualité mbër yi nga xamante ne instant bi ñi ngi naan mbër yi dañoo am benn lobby boo xamante ni dañuy politique, ñu ne mbër yi dañ leen di jënd. Mais nan nga gisee noonu, ban jàngat nga am ci instant bi situation bi, làmb fu mu toll, ñu ne léegi mbër yëpp dañuy politique?
Xam nga dinaa si tontu tuuti, tontu tuuti rek, ndax man fi ne dama naqari deret, naqari deret gu metti, ndax man moom li may wax mooy. Waaw, moo ma xaw da nga ma yàqal quoi sama émission, ndax fi mu ne li ma gis keroog si làmb samedi ak dimanche bi neexuma, làmb gi tàmbalee dee. Ndax yaa ngi dégg européen yeeg ñi nekk Europe ak fu nekk gi naan jëndatuñu pay-per-view ak di ñu saaga ñun axlu làmb ak bàyyiwuñu kenn. Te sénégalais ak àdduna nañ bàyyi di généraliser. Su ay nit defee nañ ne nit moo def, mais nañ bàyyi di généraliser naan mbër yee def, mbëri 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 ñiy def nañ jaar seen tur, tudd leen. Man du ma tudd turu kenn. Am nañ droit nag ñiy def faral ku leen neex. Président Macky Sall ku mu wóolu nga wuyu. Am nañ droit dem wuyu ji Macky Sall. Man mii di wax yow, suma Macky woo woon tey jii 5 heures, heure bii nii si digg entraînement, dagg ko dem wuyu ji ko, ndax Macky Sall lañ wax président de la république, ku mu woolu da nga koy dem wuyu ji. Mais kantaan nag ñoom lañ fa am ak lañ leen jox seen wërsëg la, nañ ko lekk mu rees ak jàmm ak salaam. Man soxoruma, mais kantaan nag nañ bàyyi di généraliser, di xas mbëri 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 mbëri. Nañuy yem si ñi nga xam ne ni ñoom la ñu war a waxal, nañ wax ak ñoom. Mais bu yàq sunu làmb ji, làmb mooy sunu sport national.
Yow lan nga jàppee ne dañ koy yàq?
Mais parce que Macky Sall woolu na leen. Gars yi xëy na mos nañ leen, jox nañ leen xaalis, ñuy def open press yoo xam ne Covid am na fi.
Conférence de presse.
Toj nañ fi ay, waaw, kii waa conférence de presse, ah, Covid bi am na fi, xeex am na fi, taal nañ fi dëkk bi, yooyu yëpp mosu ñu def conférence de presse ne nañ fay dëkk bi. Jox nañ leen xaalis, seen intérêt personnel moo taxoon ñuy wax kay. Ñun luñ si mën?
Mënuñoo wax bañ jox leen.
Non, mënuñoo wax bañ jox ci kenn. Tey jii kiñ soxla mooy ñoom, ñooñu lañ soxla, jox nañ leen. Nañ ko lekk mu rees ak jàmm, te ku leen di wax na wax ak ñoom te bàyyi nit ñi.
Bàyyi généralisé.
Bàyyi généralisé bi yi ñuy def, yooyu baaxul. Nit ku nekk ak sa wërsëg, lii seen wërsëg la. Nañ bàyyi yooyu. Jeekal.
Écurie yaa ngi tas ak kër yi, ndax gis nga ku ci mel ni Xaadim Njaay, gis nga ak Baye Mandione, gis na ñeneen ay mbër yu ndaw yi tamit ñi ngi génn di wax lu ne que ni que di wax ay yeneen ne mbër yu mag yi seen bopp lañ fi nekkal et tout.
Fatma Dia, man xam nga la laa ñaan Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg. Man loolu laa ñaan, te ñun suñu réew bi jàmm rek lañ fi soxla. Ndax gis nga fi mu ne nii xooli nit ñi, xiirante bi, ŋaayante bi ngir benn affaire daf ma xaw a jaaxal. Fii Sonko leader la, président Macky Sall kenn mënul wax ba du nekkul président Sénégal, mooy président Sénégal. Karim Wade su ñëwee leader la, Khalifa Sall leader la, Malick Gakou leader la, Idrissa Seck leader la. Nit ku nekk am nga droit voter ku la neex. Nit doo daw say responsabilité. Man am naa plein droit, Macky Sall laa faral, Macky Sall laay votel. Kan moo ci mën dara? Mais nañ bàyyi ku faral diw rek ñu téele di la saaga ay ndey si internet bi ak di la wax yoo xam te ñi lay saaga ñëpp seen yaay yi gënuñu sa yaay. Sa yaay sax moo gën seen yaay, ndax parce que yor yaay ju bon weesuwul koo xam ne saagawul sa yaay, yaa saagawul nga téye yaayam di ko saaga ay ndey, lu nekk nga ko si internet bi. Loolu pour lan? Non, Sénégal nañ waxante dëgg. Dëkk bi dafa metti, te lii ñuy jëm nii suñ ci jëmee xam nga la lay mujjee rayante sunu biir. Te fii dëkku diine la, sunu kilifa yi, sunu maam yi, sunu kilifa yi dañ fay ñaan. Kon nañ xool nu mu amee, nuñ ko mënee ñaanee ba mu am ndox mu sedd, que le meilleur gagne. Mais yàlla na Macky Sall gagné, ndax man Macky Sall maa ngi ciy gis sam bopp bu baax, ndax maa ngi liggéey, maa ngi am xaalis. Non, dama lay wax fii ñi liggéeyul ñoo yorul de, ñooy toog di kaas. Mais ñi xëy 8 heures yeewu dagg seen nelaw dem di liggéey, dëkk bi tamit lu mu métti métti soo njabootee ngay xëy di joxe, ñëpp xam ne joxe métti na. Mais sunu papa yi sunu ñëpp dañoo joxe ba toll fii ñu toll. Mais ñun ñu ngi liggéey, ñu ngi am xaalis, man gisuma métti dëkk bi.
Mais tey boo taxawee ñu naan ay mbëru VIP seen intérêt lañ fi nekk, dañoo def benn lobby ñoom diis yi. Gis nañ sax Tafa Mbër di ko nuyu au passage, njëkk naa def genre déclaration boobu, daf ko wax même pas un jour ñu gis ne conférence de presse bi am. Mais tey loolu ban message nga ci jox ñi nga xam te ne ñi ngi leen di saaga? Xam nga dem na ba léegi làmb sax, kon li nga wax sànq, kenn ñëwatul, ñi ngi naan léegi làmb mbëri jaratuñu ñuy dem.
Waaw, ñu ngi wax loolu. Xam nga Tafa Mbër da di xale, te xëy na tamit au passage maa ngi koy nuyu, moom sama booy la wax dëgg yàlla. Mais li muy wax moom xëy na waxu ko woon par hasard rek, parce que da koo wax même pas ay jour nga gis li mu wax yëpp am. Même pas un jour loolu lépp am. Mais nañ bàyyi mbëri mag yi, mbëri mag yi am nañ droit faral Macky Sall, nañ leen bàyyi rek. Ñoom déggu la seen intérêt personnel ak li ñuy def, gis nañ seen bopp. Mais tamit nit lu waay looy def tamit te gis sa bopp, bàyyi ko mu def ko. Moom ñoom ñoo ci gis seen bopp, nañ leen bàyyi ñu def ko. Mais li ma la mën a xamal, kenn mënul tax kenn wooteel diw. Fii ku nekk ki la neex ak ki nga sentir moom ngay voteel sa carte. Koo buggul buggoo ko. Man àdduna du yàgg bañ voteloo ma koo xam ne ni bugguma ko ma koy voteel. Mbëri mag yi am nañ droit voteel ku leen neex, mais ñoom it mënuñoo tax kenn voté. Man de benn mbër mënut a tax ma voteel Macky Sall, ndax ba may bëgg Macky ñoom bëgguñu ko, ñoom bëgguñu Macky. Déggoo li ma la wax, faraluñu Macky Sall, waaye mbëri mag yooyu seen intérêt leen fi bàyyi. Faraluñ ko de, mën naa ko ku ma tegaloon kaayul ma waat ko. Seen intérêt moo leen fi bàyyi. Xaalis a génn ñu far ko, mais ñun moom dégg ñu ngi far bépp boobu ba léegi di ci dégg lu nekk, mais teewul sant yàlla. Mais nañ xam ne Sénégal moom su yàlla ne Sonko day doon président, muy man ak Paate Dembat kenn mënu si dara. Suñ nee Karim noonu, keneen ak keneen noonu, nañ jéem a laabal xol yi, ànd ñun ñëpp nekkandoo doon benn, xam ne ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Fii dëkk musulman la ak chrétien, ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Nañ leen am jàmm rek, yàlla def fi jàmm rek. Loolu laay ñaan, jàmm ci la lépp xaj, te yàlla na ko fi yàlla def Sénégal.
Fi may jeexale mooy sa xarit Ama Baldé ak Gris Bordeaux, nan nga leen gisee instant bi, ndax seen combat presque ñëw na juillet la.
Yow man nan laa si xamee ñooñu ñëpp? Man damaa gis Ama Baldé.
Gisoo Ama?
Ama gisuma ko, gisuma Gris Bordeaux. Man tooguma ndax man damay liggéey. Man Fatma Dia su ma xëyee yaa ngi ma ne foo ma fekk si parking ba nga ma fekk. Man la wàcc naa 5 heures jot na, damay ñëw entraînement, nañ daje entraînement. Man su ma xëyee maa ngi ci oto yi, maa ngi ci oto yi ba 5 heures ma ñëw fi man liggéey.
Liggéey dégg ma ko nëbbu de.
Non, ba tey daal man daal maa ngi liggéey Fatma Dia. Non, du ma ko wax fii ñu may kar wala ñu may def dara, ndax man damaa bëri ñoo xam ne dañ ma teg bët. Man liggéeyu ma dara daal, l'essentiel daal heure bi gor ñi xëy di dem maa ngi xëy di dem, heure yi gor ñi xëy di wàcc maa ngi ñëw di wàcc. Foofu laa mën a yem, fa laa mën a yem. Mais combat boobu daal maa ngi leen ñaanal yàlla na leen yàlla defal jàmm. Ama Baldé yàlla na ko sunu borom defal ndam, ndax man moom laa faral. Ah, man moom laa faral. Gris Bordeaux faralu ma ko faral, mënul màgget, pare na ci làmb. Fi mu ne ni mu def mooy naxante rek di wut xaalis. Gris day mbër, ah, pare na ci làmb, faralu ma ko waay.
Waaw, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di nuyu waa parquet Lamp Fall yëpp, rawatina di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Balla Africa Laay ak sama gaay yëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, maa ngi siyaar ñëpp, di màggal ñëpp. Loolu moom laa amoon lu may wax. Di nuyu Kanji production, sama xarit, sama doomu ndey, borom ETDR établissement Touba Darou Rahman. Kanji maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Moom nga xam sama conseiller la, sama xarit la, sama lépp la, te boole seeg Serigne Touba, boole ñu ñuy ànd ci dëgg nag. Muy day yëkkat téléphone am di ma woo, di ma nemmee. Kanji su toogee journée lëmm dégguma sax dina ma woo kër si waa ci loo nekk. Maa ngi moom su ma la wanee heure yi ñuy waxtaan ba 3 heures du matin dañuy waxtaan. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu axlu làmb ñëpp, tey ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyu sama yaay, di ko ñaanal yàlla may ko wér ak gudd fan, ndax man mooy sama sëriñ, mooy sama lépp. Mu ngi may ñaanal bu baax a baax, te maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla gën a dolli jàmm, may ko wér ak gudd fan bu ànd ak sutura, yàlla bàyyi ko sunu kanam ba mu fekkee sunu njariñ ci barke Alxuraanu Karim. Di nuyu sëñ Bas, maa ngi koy nuyu bu baax, borom zone de captage. Kooku lu mu duggul baaxul, sëñ Bas lu mu duggul baaxul. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, particulièrement sama famille tamit.
Kontaan naa.
Jaajëf Fatma.
Yon bayirim jaga oena